Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Di empereur bi nekkoon France, dafa ne moom bu ay fanam guddoon, bu ko Yàlla mayoon mu dundaat, dana jël alquran yépp toxal ko ci làkk àddina bi, ne leen nañ jël principe alquran muy suñu doctrine mi dox. Xam ne na alquran buñ ci sukkandikoo nañ ci war a sukkandikoo la ca Yàlla noom buñ ko defee mu ne jàmm ñooy ci àddina. Te kii doowloon julli. Napoléon moo wax li, te empereur la woon. Empire bu France moo ko jiite woon temps boobu la. Kon lii doy na, lii doy na ci seede. Fi may tàmbalee si, dañoo ne ñoom ñiy critiquer l'islam, ñu ne seetal, maa ngi dugg ci les miracles, damay dugg direct rek, mënatuma def introduction, damay dem direct rek, mi ngi bëgg a guddi. Dañuy ne dafa am benn injustice, ñàkk a jaar yoon, ñàkk a njub bu wàcc ci l'islam. Ne pourquoi jigéen bu jëkkëram faatoo mu toog 4 weer ak 10 fan, te góor sa jabar dana faatu tey nga fanaan ci néegu keneen, te danga fa dëkk, danga ko dëkkoo. Lu tax ñu may lii góor te may ñu ko jigéen? Sa soxna nekk hôpital, nekk ci coma, teewul yow boo fanaan see rek nga nekk ci li nga nekkoon nag kël. Kooku mi ngi tëdd, perfusion mi ngi partout, appareil baa ngi jooy jooy gu yërëmlu, peut-être dootul del seeti. Ay doom a ngi ni léegi ñu ñàkk seen yaay, yow yëgoon na dara xew na, yaa ngi sumbaare ci kaw lalu keneen. Lu tax l'islam ne jigéen bu jëkkëram faatoo na toog 4 weer ak 10 fan, li ñu tuddee téññi wala hidaat? Góor nag kenn condamné ko. Sa jabar faatu na léegi, rob nañ ko, bu la neexee demal dugg léegi nga see kër. Maa ngi jégalu, du ñàkk kersa, waaye xeet yi dañoo bëri fii, ñëpp dégguñu wolof yi set, moo tax yenn temps mooy xaañ, du ñàkk teggin ci man. Lu tax l'islam may góor teggil ko garde-fou bi, jigéen ñu tegal ko benn garde-fou? Sa jëkkër faatu na te gis nga ko la bëgg, nga bëgg ko, ñu ne toggal 4 mois 10 jours. Ndeke yow lii ci kéemaanu alquran la bokk. Dafa am lu jigéen am te góor amu ko, te science doxuloon ba feeñal loolu. Yaramu jigéen dafa am lu ci nekk ñu ko dee raafa. Raafa te góor amu ko wala néewle na ko lool. Te raafa buñ ko booleeg raxma mooy jur li ñu tuddee mis-mis. Moom de mi ngi foo di mis-misal rek, lekkul, mi ngi jooy rek, mi ngi foo di mis-misal. Bu sëggee rek, boo tuddee diw rek mu mel ne léegi mu dee. Mis-misal boo boolee yërmande ak ñeewent mooy jur mis-misal. Te mis-misal ci yaramu góor du dara, dana juddu léegi dee léegi. Te mis-misal boobale moom mooy duy naqar. Ay cellule la, yéen ñi jàng, ay cellule la, ay ferñeent la, ay tooke la, ay dangar la ci biir yaramu doomi adama. Bu nit dee léegi te jigéen xam ko rek, ni kooku toll ci moom, ferñeent yooyu noonu la ñuy dëgëre. Te deewu jëkkër ni mu sore ci jigéen, bu ndeyam ak bu baayam yeggul foofu la. Déedéet, maslaa rek. Waaye borom kër gu faatu te muy borom kër gu doonoon borom kër, ni muy mel ci soxna kenn mu la ko nettal. Jigéen ferñeentam yooyu ñu dee mis-mis wala mis-misal, te muy juddoo diggante ñeewent ak yërmande, ba Yàlla mele la ko Seydina Muhammad raufun rahimun ca laqad jaakum. Jigéen bosam saa su duyee naqar, pour benn ci cellule yooyu daal di dee, ba jigéen mën a débarrassé wu ci naqar bi mu nekk, mi ngi dund 129 jours, 129 bés, mu tolloog latif te mooy 4 mois 10 jours. Ba alquran di wax li, est-ce que science yegg na fi? Est-ce que microscope amoon na? Amuloon. Scanner yi est-ce que amoon na?
Jumtukaay yi ñuy boole nii dugg ci laboratoire yi, médecin yi, ndax gisoon nañu lii jamono yooyu ba di ko wax? Ndax gynécologue yi gisoon nañu lii ba di ko wax? Ndax ñi nga xam ne ñoo jàng morphologie, morphologie ak cosmologie du benn. Ñi jàngoon morphologie, est-ce que gisoon nañ li? Gisuñ ko woon. Te Alxuraan wax na ko 1400 at ñu soog a gis li. Ndeke li tax ñu toogloo jigéen 4 weer 10 fan, ndeke mooy 129 jours. 129 jours yooyu, tooke boobu ñu tuddee mismisal, tooke dangar boobu ñu tuddee mismisal, muy judd diggante raafa ak atifa, ndeke 129 jours lay dee, mu tolloo 4 mois 10 jours. Yàlla na ci Alquran: wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Lii lu ci nit mën a waxati? Kon jeex na tàkk. Te mooy tolloog latif 129. Te ñaari latif moo tëdd ci biir rahim. Latif 129 la, 129 fois 2, ah, moo la jot 258. Ñaari latif moo tëdd ci biir rahim. Moo tax ñu ne bu jigéen nekkee di ko ëmb, mu bañ a des ci matu, bés bu nekk na def latif 129. Ni mu ëmbee ci jàmm dina wasin ci jàmm noonu la. Même koy yaradal bu koy zikar, Yàlla daf ko ci musal. Kon benn ngo lii ma bàyyee ko baladul amin bu ëllëgee.